Liggéey.
D'accord.
Mais ñoom tali bi ñu ñoo ko moom.
Ok, alors kon ñoom moo nekk waa FERA di Fonds d'entretien routier autonome. Ñoom luy yëngu mooy tali bi yëpp ñoom ñoo ko ñoo fexe ba dëkk bi daal mën a set, daal di suuf si mën a wàññeeku bu baax ba ni mën fee jaar ak seen sago te du ñu am benn problème. Surtout aussi ñu ngi ko dénkoon ki nga xam ne moo daal di nekk madame Soukeyna Diop Fam depuis juin 2024. Moom nag daanaka bi muy jël service ci li mu sukkandiku woon, Cheikh, mooy li nga xamante ni si moom moo nekk sur la prévention du patrimoine routier pour le désenclavement. Mais il paraît que daal li nga xamante ni si gis nañ ko ak li am wala ak li mu prôné woon bokkul. Tey ji loolu moo waral ñu daal di dalal ki nga xam ne moo nekk Abdoulaye Diome, bokk foofu noonu plus de 26 000, maanaam 26,000 ci ay doomu aadama fa doon liggéey. Ñoom ñëpp daanaka dàq nañ leen wala liggéeyatuñu fa, ay boroomi kër, ay boroomi soxna, ay boroomi njaboot.
Man mbiru FERA moo amatul bi Sénégal.
D'accord.
Bu loo xam bu la dàq daa leen dàq am ñu jël. Bu loo dàq. FERA moo amatul bi Sénégal.
Léegi nee na FERA moo amatul bi Sénégal.
Mais pourquoi ñu vote 2026 bi amuñu woon budget?
Incha Allah Cheikh, ma bàyyi la.
Ok.
Déglu, alors Cheikh, ma bàyyi la justement.
Waaw, déglu naa.
Cheikh, dama déglu. Ma explique la après nga door waxtaan bi.
Ok.
Tu as largement le temps pour débattre ak moom.
Ok. Waaw, jërëjëf.
Alors léegi justement ma bàyyi la nga dalal ko. Nga door li nga xamante ni si moo nekk waxtaan, ñu leeral ñu lan moo xew biir FERA ak lan mooy problème bi.
Waaw, jërëjëf. Man li ma ci gënoon soxala, parce que wax dëgg ne Yàlla, dëgg la FERA amatul, mais 2026 dañ def ay prévisions, ñu ne natal nañ leen 6000 milliards ci budget. 6000 milliards du caaxaan. Covid bi rek 1000 milliards lañ dugaloon, maanaam triple liñ defaloon Covid jël nañ ko dugal ko ci biir FERA. Léegi de ce fait, parce que bu ñu nee dàq nañ ma te question la, bu ñu nee dàq ma ne dañuy naan maanaam peut-être place baa fa nekkatul wala budget amatul am déet. Am na ñuy naan façon bi ngeen fa duggee recrutement politique la. Est-ce que loolu dëgg la?
Mais loolu amul. Non, loolu amul. Maam li nga FERA dinañ dimbale Sénégal. Ndax maam yow ngay xëy nekk jeune, ngay dem di liggéey, ñu lay fay sa fin mois. Maam même gars yi bu ñu ñëwee, même su fekkee dafa am lu ko ne du yoon. Ñoom nañ xool si kaw. Mais mënoo fekk ay liggéeykat, yow nga ñëw di leen dàq, loolu du yoon. Maanaam warul FERA moo warul taxaw. Ndax maanaam FERA day dimbale ay doomu aadama. 26 000 jeunes nga dàq leen, ay pères de famille. Yow papa yor yaay waaye yow.
Ok, léegi yow ñaata at nga fa am et kañ nga fa commencé liggéey?
Man FERA man kese kese man am na fi 5 ans.
5 ans.
Waaw.
Sa tur nan la?
Man Ablaye Diop.
Ablaye Diop. Ban contrat, ban genre? Waaw, ok, ban contrat nga fa am? CDD, CDI, prestation?
Non, contrat bi un an ba un an la, mais bu jeexee da koy kiiwaat, day référent.
Ok, bi ñu leen dàqee, lan lañ teg ci seen loxo pour wax ne lan mooy?
Dañoo liggéey, dañoo liggéey, dañoo liggéey, ñu aw ñu amuñu ay 6 mois. Léegi ñu fay ñu suñu 6 mois yi. Ba pare ñu la dem la ngeen toog, après dina leen woo. Ñu toog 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 bay at woowu ñu kenn. Tama lu mu jaaxal, kenn nangul wax, kenn waxu si.
Kenn waxu ci.
Kenn waxu si. Am na benn gaan te moom soo ko doon ànd tub lay fàtte. Te bu xees joolaa bi.
Guy Marius Sagna.
Chaque jour moo mën a génn di wax bu ñu amalee xaalis 6 mois yi muy wax di kaas.
Léegi waxatu ci.
Waxatu si, amul kenn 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 kuy wax.
Mais da leen doon kaasal.
Chaque jour dañu kaasal ba ma ne kii non, ma ne man gaa mi, man kii gaa mi vrai jàmbaar la.
Léegi
Ma faa ko.
Kaas bi ban yan jamono la doon kaasal?
Mooy wax dëgg Yàlla jamono Macky Macky Sall.
Bi jamono Macky Sall. Guy Marius Sagna.
Bu ñu liggéeyee, gars yi dañuy amee ay 4 mois, 5 mois. Moom mu génn diñ kaasal.
Bañ fay leen.
Bañ fay ñu. Après man nag ma jàpp ne kii nii comme ku dëggu la quoi. Mais depuis ba léegi ba soog a ñëwee waxul. Mais lu man kon kii moom kon moom dina politique.
Grand bi kan la?
Guy Marius Sagna.
Tuum laa xamul, mais xam naa kooku la moo xees nii xaw a ponkal. Chaque jour dañ gën diñ kaasal, man ma ne kii comme fit la, ma ne kii vrai jàmbaar la.
Guy Marius Sagna. Jàmbaar, mais ba tey jàmbaar la.
Ah.
Ba tey jàmbaar.
Non, nekkul jàmbaar. Ndax yow munoo wax ma Sall dëgg, bañ a wax su Sonko dëgg. Dëgg moom mooy dëgg rek.
Amul dëgg bu Sonko. Bu Macky Sall.
Amul dëgg Sonko Macky Sall, dëgg dëgg la. Yow ngay xeexal ku ñu amee 6 mois. Léegi yow ku ñu dàq kay da nga ko xeexal.
Yan jéego ngeen defagum bi ñu leen dàqee ba tey? Yan jéego ngeen defagum pour wan état bi que ne yéen maanaam dañ teg ci yéen injustice?
Man daal FERA bi daal kenn mel ni man seul laa gis, man maa siy wax. Mais nag Mais nag ñu si bëri waa Pastef lañ.
26 000 personnes, yow ko si yaa ci wax.
Na man maire bi may liggéeyee, maire bi liggéey waaye am kii moo ko yor, am ay dara.
Amal ay dara.
Te moom waa Pastef la far.
Moo tax gars yi duñ nangoo kaas.
Gars yi ñi ma wuñoo kaas.
Non, mais si bokk li ma foog mel ne man dong, mel ne man seul maa si génn def vidéo TikTok, man dong maa si xeex, man si li ma gis. Mais yow, 26 000 jeunes, bu ñu woon benn site, ñu toog télé, ñu wax suñu xalaat, xëy na solution mun na am. Mais kenn nangul wax. 26 000 jeunes, gars yi dàq leen, ay pères de famille, ay jigéen yu liggéey, nga xëy dàq leen te waaye yow, Sénégal ma lu dëkk te kenn waxu si. Man damaa bëggoon moom bu dee dëgg nga soo waxee Macky Sall dëgg, Sonko bu ñëwee nga wax ko dëgg. Mais wax Macky Sall dëgg, Sonko ñëw ko dëgg.
Mais raison yi ñu teg pour ne dañ leen dàq, est-ce que du raison maanaam économique, maanaam loo xam ne incident économique boo xam ne peut-être ci payor dootuñu leen mën a fay?
Waaw, mais yow grand, yow soo mu yow xam nga ne, mais yow xam nga boo fekkee ay nit di liggéey, même bu fekkee sa liggéey bi sax aw yoon, bu dee si kaw la. Si kaw kay nga xool si kaw, ñu jubul nga dàq la, ñu jub nga kon ñu liggéey.
Mais ñëpp lañ dàq.
Ñëpp. FERA moo amatul bi Sénégal, 26 000 jeunes.
Léegi ban impact la? Parce que FERA, autant pour moi, am na liggéey bu am solo boo doon def. Bu ngeen ko bàyyee ba tey, est-ce que yéen a constaté sur le terrain que ne lu bëri mu ngi yàqu ci?
Barki Serigne Saloum Mbacke, tali bee nga bëri suuf, booy di yor engin di def soog. Ndax suuf maam boo yor sa engin bu tëlee bëri suuf, oto mu ne la sànni suuf si, mu ne la sànni. Man maa ngi preuve yëpp. Sénégal tëli yëpp a salte te du yoon.
Est-ce que jéem nga rapproché wu Guy Marius Sagna?
Mais foo koy gisee? Mais xam nga ne fii ne xam nga ne ku toog di fekk chaque fin mois xaaj bu weetal yoo xam nga ne yow doo kaas. Mais man kooku man moom ko dama bett man. Kooku dama bett quoi.
Da la bett.
Non si.
Mais yéen, bi ñu leen di dàq, état bi lan la leen wax? Bi ñu leen di wax dem leen toog seen kër, dañ ne fay ne dem leen toog, waxuñu leen dara, teguñu dara sur la table.
Ñun daal fay nañu, gars yi amal nañu 6 mois. Fay ñu 6 mois, gars yi ne dama ngeen toog. Te ñun sax ñu gars dina fay 6 mois, bu ñu liggéey 6 mois sa 6 mois yi nag, 6 mois yi amee dara moo ne woon dama ngeen liggéey. Contrat bu ñëwee maam ñi xëy ci man ñooñu laay jël. Ba gars yi d'accord.
Ahmed Aïdara.
Ba gars yi d'accord quoi, ba gars yi d'accord si loolu. Ndax loolu du force, moom dafa ne ku bëgg liggéey liggéey. Bu liggéey bu conseil amee, ñu liggéey ba laay jël. Ku nanguwul nga am toog sa kër, bu conseil amee.
Waxal ci micro bi, ci micro bi.
Yaa ngi dégg, noonu la affaire bi demee. Léegi nag ñu liggéey 6 mois, mais boobu amuñu kayit, mais boobu noonu du nekkul force. Du force. Boobu dañoo fay si 6 mois. Léegi moom mu ne ku bëgg liggéey ñëw liggéey. Su liggéey su kii amee, commencé amee, man ñi xëy si ba lay jël.
Boo xool nga ñu doon xëy si yow.
Ah, man dama doon xëy si, man xëy naa 6 mois yëpp.
Ñu fay leen ko.
Waaw.
Après ñu ni ngeen dem toog.
Après ñoo dama doon toog, léegi bu kii amee ñu wooñu, mais de boobu léegi un an kenn woowuñu.
Un an ba léegi kenn waxu ci.
Un an kenn waxu si.
Liggéeyu leen.
Li un an la FERA amatul Sénégal, 26 000 jeunes.
FERA moom n'existe plus.
FERA amatul biir Sénégal.
Waa léegi FERA amatul, directeur boobu, directrice ba fa nekk, ñu ngi koy fay chaque mois, mu ngi.
Man loolu moo ma jaaxal. Loolu moo ma jaaxal.
Directrice bi kenn dàq ko.
Kenn dàq ko de.
Ok, léegi aji, man li ma bëgg xam ci moom mooy part de responsabilité bi pour yow, c'est partagé ou bien? Parce que gis nga FERA dañ ko décentraliser. Da nga koy jiiñ collectivité territoriale, maanaam mooy mairie, tudd nga Ahmed Aïdara, ou bien état du Sénégal, parce que maanaam ku ci nekk daf ci am benn portion.
Xam nga maam, man ak kii Ahmed Aïdara, man si benn côté rek, benn côté rek laa koy xaw a kiiwee laalee. Mooy moom na voix. Moom temps bu mu am di wax si Pape Cheikh Diallo bi, loolu su amoon bu ko waxoon FERA, gars yi dañuy dégg. Si côté boobu moom, foofu noonu laay waxee, moom am na voix, su waxee gars yi ñu ngi ko dégg, mais.
Ci côté Pape Cheikh Diallo.
Non, dama ne.
Ah.
Comme temps bu mu am.
Ah, temps bu mu am.
Di wax si ay affaire de kii lobby la, kii zongo la, yooyu noonu quoi.
Pape Cheikh
Comme yooyu noonu, bu ko amoon temps di ko wax si FERA, FERA day continuer, ndax moom dafa am voix. Dafa am voix. Mais boobu léegi man maa mosul dégg moom wax si.
Bu doon revue de presse daal.
Waaw, bu doon mu siy wax.
Ok.
Dafa am voix, xam nga ni kooku Sénégal, kooku ay wax nga dégg déglu.
Tout à fait.
Mais
Ah, mais moom tamit, est-ce que noppi ci? Parce que mu ngi revue de presse ba tey.
Mais mu wax si, xam nga xam laa bëgg moom ay jamono ak moom si boppam. Ba gars yi toogee si ma fay ñu, moom dinañ génn dañ kaasal.
Ci ay jamono.
Si ay jamono.
Mais léegi kaasatu.
Léegi man boobu léegi ba ñu dàqee ba léegi, man bokk man musuma dégg moom mu wax man.
Waaw, léegi est-ce que yéen c'est te créé ngeen peut-être benn mouvement wala ngeen bootu comme ni waa RTS, comme Boubacar Fall, mouvement bi mu créé mu nekk Rassemblement des travailleurs licenciés, est-ce que yéen jege ngeen ñu mel noonu?
Xam nga yow Xam nga boo nekkee si waa Pastef, ñëpp nekk Pastef, ñëpp nekk Pastef, ñëpp nekk Pastef.
Comme ça au moins ñu xeexal.
Xam nga ni mooy loolu, dëgg yombul. Nekk Pastef nga gën di kaas, loolu yombul. Si.
Mais yow mën nga même boo bokkul Pastef wala nga bokk, war nga mën a dem jege ñoom Boubacar Fall au moins.
Man de xoolal, chaque jour ma ne gars yi kaay leen def, kaay leen dem ji woo benn site internet, ñu fekk ko, neexal ko, mu woo ñëw jëlu. Mais gars yi soo waxee loolu, gars yi yëppay toog.
Duñ nangoo ñëw.
Duñ nangoo ñëw. Mais ne man seul laa xam ne man maa si xeex seul. 26 000 jeunes lañ dàq, ay pères de famille. Am na ñu bëri xam ne seen kër yi instant nii, seen kër yi, wallahi ay azim nga gars yi di leen génne luwaas.
Ah bon?
Barke Serigne Saliou.
Amatuñ fu ñu dëkk.
Ah, amuñu fu ñu dëkk.
Mais loolu metti na.
Billaahi wallahi wa tallaahi, 26 000 jeunes, barke Serigne Saliou Mbacké, un an léegi, un at si ay pères de famille.
Léegi seen biir baa du ci am ñoo xamante ni xëy na mën nañoo def loo xamante ni si méngoowul ak seen dignité.
Ah, mais mun na nekk. Man de moom war na Serigne Touba Mbacké, man nii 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 nii. Man ba tout moment mun naa nekkoon affaire mu nekkaat.
Ci loo nekkoon.
Barke Serigne Saliou Mbacké, affaire booy yi def yëpp ba nii ne mun naa si duggaat.
Ah non de, ah non, loolu moom doo ci dugg moom.
Mais tey ji ngay liggéey, xëy ñu dàq la ba pare, nga xëy yow un an liggéeyoo, nga gis sa papa, gis sa yaay nii, moo leen jox 100 francs. Bàyyi ñàkk dafa métti de.
Waaw, dafa métti, mais nag lu métti métti mara naan tuur tax naan fuutit.
Waaw, mais xam nga tey yow xam nga tey yow ngay liggéey, ñu koy xëy dàq la. Te teguñu ko benn raison. Si ay pères de famille, ay Sénégalais comme yow, yow nga ñëw si nguur, yow yokkoo liggéey, ngay wàññi ay liggéeykat. Si ay pères de famille, yow papa yor yaay, ah.
Tout à fait.
Loolu dafa métti sa xol. Ba bay ñoom ko si gis ma ngi dem Europe, ñi yor ay oto, ñi yor booy. Non, man Sénégal du dëkk quoi, parce que Serigne Touba Mbacke te Sénégal ñoo ragal, Sénégal ñoo ragal waa Pastef. Man loolu lu ma métti la.
Wax ak micro bi.
Ma ne waa Sénégal ñoo ragal waa Pastef, te loolu du yoon. Yow mënoo taxaw wax Macky Sall dëgg.
Ragal waa Pastef, ragal waa Pastef ci naka en fait, nan lañ leen ragalee?
Ah.
Ragal waa Pastef ci naka?
Mais yow mënoo taxaw wax Macky Sall dëgg. Te yow ñoo wax Sonko dëgg.
Mais sax tamit xam nga nguur gi 2 at lañ fi toogu neen dañoo ñëw fekk réew mi ne ci ay jafe.
Man ay jamono Macky Sall ba ñu amee si moom, man mii dama leen génne di kaas, man di kaas ne loolu du yoon, nit mënu ko liggéey 6 mois dafay ko.
Ñoom tamit dañ doon kaas.
Man dama doon kaas, ñoom ñëpp ñu ànd di kaas. Mais soo ko ñëwee ba léegi kenn nangu kaas, mel ni man seen may kaas, man loolu moo ma jaaxal. Dëgg dëgg la. Man sama papa bu dafa dëgg, dama papa père li nga léegi lii wax ko dëgg, mais lépp nag si respect.
Ok, léegi le premier ministre Ousmane Sonko dafa mosoon a wax ne maanaam boo gisee ñu taxawal FERA parce que joué wul rôle am ni mu ko war a joué, et puis maanaam ci anam bi ñu ko doon defee, maanaam ci ñu doon tuddee maanaam détournement, comme nga dégg ñu ne maanaam sàcce yi nuñ ko doon tuddee, maanaam kilifa yi ci nekk da am luubal bu ci am te il faut ñu auditer ko. Loolu moo waral ñu dissoudre li nga xamante ne ñu def ab taxaw seetlu. Est-ce que propos yooyu le premier ministre wax, noo ko jàngatee?
Xam nga Sonko loolu mu wax noonu. Loolu mu wax noonu. Mais waroo toog un an, loolu yàggul. Boo ñëwee si groupe fekk ay sàcc ci kaw, da ngay ñëw xool ñi sàcc nga dàq leen, ñu liggéeykat nga jëlee mu ñu liggéey, mais at.
Mais doo dàq ñëpp.
Mais un an. Loolu, mais loolu moo nekkul lay.
Du lay.
Du waaye loolu day lay. Un an.
Waaw, loolu de doy
Yow, mais yow grand, yow xool tey yow un an yow nga toog yow xëyoo konto. Te ñoom chaque mois ñu fekk si seen xaalis. Te ñu am papa, ñu ñuy papa, waaw yow tam, waaw yow la mooy loolu. Un an nga toog di xool xool dëgg dëgg, xool xool dëgg dëgg, waru ma sa un mois xool. Boo jàngee mën a lire, ñëw xool lii ni baaxul, dafa ni baare ko, xool ñu jub nga teel fi liggéey bi kon ne. Mais loolu moo wax noonu, loolu waaye loolu lay un an. Si ay père de famille.
Ok, beneen bi mooy FERA ño da nga wax ne amoo woon CDI nii CDD, maanaam léegi de ça fait waaw contractuel la quoi, maanaam tey.
Chaque un an ba un an bu jeexee.
Voilà, léegi ñoom bi ñu defee communiqué, maanaam FERA dañu wax ne maanaam yéen li tax ñu dàq leen newul ne da ngeen fa am ay contrat yu durable ñu dàqale, mais ay contrat yoo xamante ne maanaam durée de contrat bu jeex moo tax ñu dàqale. Loolu tamit am na.
Contrat bi bu jeexee un an. Bu jeexee. Chaque moom jamono Macky Sall. Chaque contrat bu jeexee un an.
Programme xëyu ndaw ñi la woon.
Waaw, bu jeexee un an bu jeexee tak. Boo xëyee suba da ngay jox kayit nga demaat fële, nga dem sa mairie bi nga signé waat, gars yi commencé waat jóg.
Ok, yéen yi ngeen di tuddee injustice, ñoom FERA li ñuy wax mooy que ne seen contrat moo jeex, parce que xam nga nguur gi dañ ne lépp luy programme mu Macky Sall ñoom liñ ciy jël du lépp, mais comme Macky moo initié woon xëyu ndaw ñi, yéen seen contrat moo jeex ñu dàq leen. Ban éclaircissement ngay indi ci injustice bi nga jàpp ne
Mais yow xam nga lay xool moom, bul xool Macky Sall, da ngay xool ni moom lu baax nga def ko.
Waaw, et puis vous êtes des Sénégalais aussi.
Macky Sall Waaw, Macky Sall bu def la bon. Yow bu la foofu. Ñun ay Sénégal lañ. Macky Sall ay doom kenn nekku fi.
Kenn new fi.
Ay doom.
Dëgg la.
Léegi noonu bu ñu xeexee ñun, bu xeexee Macky Sall dafa mel ni mooy loolu. Ñun ay Sénégal lañ. Ñun ay Sénégal lañ.
D'accord, mais bi ñu leen dàqee après, Ñoom dañoo am ñeneen ñu recruter waat seen place wala déet?
FERA 26 000 jeunes lañ dàq. FERA moo amatul biir Sénégal.
Ah, instant bi recruter.
Amatul biir Sénégal.
Mais budget biñ provisoire bi ñu teg, pour lan la kon?
Vraiment, c'est la grande question.
Dañuy teg na budget ba 6 000 milliards yoo xamante ne pour FERA la. Kon boo nee amatu fi tamit, est-ce que yéen tamit waroo leen gën a booloo pour gën a xamal Sénégal yi? Parce que tamit mbir mi daa am lu ci xaw a lu si.
Comprendre bu nguur gi awee fële.
Waaw, ñi aw nii dafa doy waar.
Biir FERA amatul biir Sénégal. 26 000 jeunes lañ dàq, ay pères de famille, ay mères de famille. 26 000 jeunes lañ dàq si Sénégal, toog un an at lëmb liggéey ñu. Man li ma wax dafa leer, FERA moo amatul biir Sénégal, amatul Sénégal, amatul un an liggéey ñu, at liggéey ñu.
Waaw, léegi Cheikh, est-ce que kon tamit jotul le gouvernement, 6 000 milliards yi nga wax ne xaw ma 600 milliards yu ñu jël pour budget FERA.
Waaw.
Nit ñi
ñu def ko provisoirement. Bu ñuy wax provisoirement kay aji pour lu taxaw wala loo xamante ne peut-être mu ngi dem ci ay mbir, mais nooy voté par prévision, voté budget boo xamante ne mbir mi dañ ko dissoudre, loolu tamit war ma leen.
En plus Directeur bi mu ngi fa. Mairie yi ñu ngi fi, amul kenn ku ci yàbbi ci depuis lors, personne n'a parlé.
Ah, doy na waar ah.
Man loolu moo ma jaaxal.
Doy na waar.
Bi ñuy wax fan la nekk.
Te man ay jamono dama leen gis gars yi di wax dëgg Macky Sall, ma ne ñii nii gars yi di wax dëggu.
Doy na waar.
Ma yaakaar bu soog a ñëwee dañ ko wax, mais soog a ñëwee ba léegi kenn waxul. Ma affaire moom métti.
Injustice boobu moo naqari.
Man loolu mën naqari. Dëgg dëgg la. Parce que Serigne Sallou Mbacke, man dëgg bu fa fekk dama koy wax. Man dama gars yi nga xam man dama Macky Sall fii waaye damay gën di kaas man mi.
Mais au moins kon yéen jamono Macky Sall moo tane woon ci yéen jamono yi.
Waaye moo gën nga am tane gën daa gën doo tane dafa gën. Ay ah, yow kuy yow, mais yow day waxtaan rek ci xel. Yow ku bu la nit di amee, bu lay amee mu lay fay ak ku la dàq, est-ce que benn la?
Waaw, yemuñu de moom.
Dama ne ki lay amee yow di la fay ak ku lay dàq, est-ce que benn la?
Du benn de.
Dafa waaye ci bokkul safit. Te gars yi lii yëpp gars yi wax naa ko ñuy zibilé ba soo ko gañee ñuy zibilé di yuuxu. Ma leen tey leen amul tey ku ma gis na ma liggéey liggéey joxoon nga ko, ma leen booy yéen da ngeen a dof. Nguur du ay caaxaan. Nguur du ay wax ju neex. Nguur du ay politique. Nguur du politique.
Alors man li ma comprendre justement mooy que ni yéen ndaw ñi dañoo gisoo yéen ñëpp ngeen 2018, 2014 boobu ba léegi ay années ngeen topp Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mooy leader, mooy mën a defar Sénégal pour Sénégal bees, souverainiste. Bu ñuy wax ñu jël photo Thomas Sankara teg ci ginnaaw, wax a wax ngeen génn, jeunes yi bëree bëri génn. Du ñàkk ni seen fa ngeen nekk am na ñoom te bokk na ci ñi doon taal, ñi doon lakk, ngeen indi ko ba au pouvoir ba boobu ñëw tey ngeen ñëw.
Ñu si bëri.
En fait taxawaayam ci ndaw ñi, je ne parle pas de FERA seulement, mais yéen ndaw ñëpp naka ngeen gisee taxawaayu Ousmane Sonko, li mu leen doon dikk ak li nga xamante actuellement mu ngi am?
Yàlla xam na ni man lii nii amul lenn lenn musu bett. Barke Serigne Saliou Mbacke, man soo waxee man dama woon preuve mu ma gis. Man doo wax nii rek ma lay gëm. Non, non, wax day ne preuve. Yow kuñ fal maire, kuñ fal maire Casamance jooboo ko ñu gars yi jox bi Sénégal nga est di nga ko liggéey. Gi nga booy gi nga nit par exemple mën a jàng te muusul. Nit dina jàng ba am bac, jàng laa ba am bac yekkee dem te muusul. Muus ak bac ça fait deux. Jàng ak muus ça fait sens daa wute sax. Si dafa wute. Mais damay gis ay saa booy jàng am bac, mais bu waxee yow nga xeeb la. Loolu doomu aadama ngay xalaat. Ki ñu fal maire Casamance doxul, ñu jox ko Sénégal ak Sénégal est-ce que mën naa ko? Gars yi tam nañ am xel di xalaat. Man ne barke Serigne Bamba, Sonko amoon moom benn problème ne ko dama ko bañ, mais damaa xool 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 fu mu aw yëpp. Kuñ ñu jox maire liggéeyul, kooku bu ñu ko joxee Sénégal mu toog Sénégal nañu wute dëgg. Gars, loo jàngul doo ko tari. Loo jàngul doo ko tari. Sonko lu mu wax yëpp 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 yëpp, Sonko lu mu doon wax si làmmiñam moo neex.
Mais dëgg la, wax dëgg combat bu noble nga mën a, mais keroog am na benn commentaire bu ma gisoon, parce que vidéo bi gisoon naa ko.
Waaw.
Am ku ne waa ji day politique rek, est-ce que politique moo tax ngay def li ngay xeex?
Barke Serigne Touba Mbacke, xaaral ma du politique. Man su fekkee man bu leen neexee ñoom na Fera continuer. Man ñu dàq ma. Ma am problème. Man politique lu ma si politique, man dama ne la. Fera
Actuellement àndoog benn position, amoo benn appartenance politique.
Non, am na politique, du ma fenn. Man Alioune Sall, Alioune Sall laa àndal ci politique.
Kan ci?
Alioune Sall.
Aliou Sall, maire bu Guédiawaye.
Waaw, mais man boo neexee nga laaj waa Guédiawaye. État même ñoom bu ñu amee 6 mois damay gën di kaas. Mais nii nii du wax politique. Man boo neexee ñoom Fera na ko ne man ñu dàq ma. Mu ñu xool ndax man dinaa waxaat. Xam nga nii mënoo wax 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 ba seen mandat jeexul ñu jóge fi, da ngay sonal sa bopp. Mais Fera bu ko nee man jël ñu ma, man ma toog gars yi liggéey.
D'accord, Ok, mais actuellement tey boo bëggee jël xeexu 26 000, 26 000 ci ay doomu aadama.
Barki leen Alxuraan karim. 26 000 jeunes lañ tax.
Mennum yow nga jël ba nga bëgg a jël seen xeex ñoom ñëpp. ñu toog, Est-ce que tamit loolu du metti ci yow aussi?
Ndax du metti.
Yàlla xam na ne man xam naa jul man bu dee man yaay jooyul bàyyi jooyul dëgg waxin la mooy man am naa lu mu mën a fat sama gàlle, man am naa mag bu yor sama gàlle tamit sama suñu kër ñoo ko moom. Mais dama si yërëm ay nit. Man du ma kase.
Ok.
FERA maam FERA essayé am na ñu génne seen kër yi.
Surtout gis naa
Am na ñu génne seen ay kër.
Barke Serigne Touba.
Waaw, gis naa benn kii léegi.
Donc am na ñu génne seen kër yi, mais mënoo toog si kër jàmm at la at yow nga toog si kër jàmm te fay ko loos.
Dagana ak Kanel dégg gis naa fi tamit bi may lire sànq ñu dañ leen yoral ay arriérés salaire yu bëri.
Non, man moo boo fen ñun moom ñun waa fi liggéey waaye. Mais am Fay nañ.
Yéen fay nañ leen 6 mois. Dama la bëgg wax ne yéen li leen dal am na ñu gën a def le pire parce que Dagana ak Kanel gis naa ñu ne dañ leen yoral ay arriérés de salaire.
Ñoom mun na nekk, mais man moom du ma fen. 6 mois yu ñu amuloon fay nañ ko lépp essayé ni FERA bi Guédiawaye aw la ñu dara.
Amoon Liggéey rek ngeen bëgg.
Ku dee sa bàmmeel. Liggéey dong moo des, man si liggéey laay kaas. Ñoom bu ñu neexee ñoom nañ jël gars yi, man ñu gars yi dàq ma.
Non,
ndax man dama am yërmande si gars yi.
Non, da nga war a liggéey sax.
Ay femme jigéen du leen liggéey. Di fay ko chaque mois 100 fois yóbbu seen kër yi amatul, dafa métti.
Mais xamoo ci kenn kuñ jëlaat passeport bi ñu dàqee 30 000 personnes, je sais pas am na ñu jëlaat, mais si yéen est-ce que am na ñu jëlaat?
Waaw gannaaw dégg ma, FERA moo amatul Sénégal.
Amatul.
FERA moo amatul biir Sénégal.
Aji doo Lire kii bi nii sànq parce que yónnee naa la ko quoi, mais loolu tamit c'est incompréhensible.
Bon, en fait, l'information n'est pas du tout complète, hein.
parce que ñun tamit dañuy basé wu ci suñuy recherche.
Waaw, léegi dama Dama ne la.
C'est pas du tout complète. L'information n'est pas du tout complète. Faut le compléter.
FERA amatul biir Sénégal. 25 000 jeunes lañ dàq, kenn liggéeyatul, FERA lañ tëj.
Waaw, léegi d'accord, man li ma bëgg comprendre mooy que ni comme Sénégal yëpp yëpp, puisque am na ni comme Cheikh li wax sax mairie de Dagana ak yeneen yeneen. Bare comme dañ ko décentraliser ci mairie yëpp yëpp.
Voilà.
Léegi kon Sénégal yëpp ñoo tënkoo, ñoom ñëpp ñu leen dem leen ngeen toog seen kër, liggéeyatuñu.
Merci.
Wala yéen Guédiawaye rek la jox dem ngeen toog seen kër?
FERA amatul biir Sénégal.
Ci biir
26 000 jeunes lañ dàq biir FERA, ay pères de famille, ay mères de famille.
Ok.
Waaw.
Ah, man de li ngay wax ni moom du ma ko weddi, mais dama koy téegum léegi parce que man ci recherche yi ma def dañ ne man def nañ li nga mooy conseil administratif bu FERA validé na maanaam budget ay milliards ngir maanaam lu koy doxal 2026. Waaw.
Dafa émission. Nga ne Sénégal ban FERA mooy dox?
Waaw, maa ngi laajte ñi ci am xam-xam tamit tey jii ñoom.
Am nga si droit. Man li nga xam nga man li ma wax man boo neexee bu ma gëm man ba léegi ne ma nga gëm ma. Mais wax naa yow jàng am nga xel da ngay gëstu après lu si mën a am après nga waar ma. Mais man maa la wax.
Même FERA boobu aussi, y a quelqu'un qui fi ñëw, l'ami de Tidiane la, Baye Fall, moom aussi FERA doon liggéey, neen dañ leen a dàq depuis nguur gi ba mu liggéey ba dañ ko dàq. J'espère que moom aussi bu fi dikkaatee dinañ ci gën a mën a am li nga xamante ni si moom moo nekk ay leeral. Mais justement li mu wax mën nañ ko jox crédit parce que aussi c'est quelque chose boo xamante ni si ñoom ñu ngi koy dund te du moom dong, ah, du moom dong.
Non, mën nañ ko jàpp. Et puis dafa métti,
Li ma wax man néew ngeen gëm ma, boo neexee ngeen gëstu, kenn mu leen nax danañ jàng. Dama ngeen gëstu, dama ne la FERA 26 000 jeunes lañ dàq. Amatul Sénégal, ay pères de famille, ay mères de famille. 26 000 jeunes lañ dàq si FERA. FERA amatul bi Sénégal.
Waaw, li xam naa léegi jot léegi li ma bëgg a xam.
Waaw.
Est-ce que da ngay reconnaître erreur bi ngeen def? Parce que muy entreprise privée, parapublique, société anonyme, société individuelle yëpp, boo ciy ibbi recrutement politique bu mu mënte ne dañu gis ne même bu dee parapublic day am syndicalisme boo xamante dañ ciy wax. Yéen da ngeen amul syndicalisme ba lii dal leen, parce que état bi bu xoolee ne yéen boole wu leen day def diviser pour mieux régner.
Mais boo xoolee yow boo xoolee nii maam instant bu ñu defoon ay vote maam waa Kër Sonko ñoo ëpp si kii.
Mais Syndicalisme waaw.
Xam lu tax? Na boo xoolee mairie Sénégal yëpp, peut-être ñoo koy.
Waaw, mais li may laaj mooy amoon na syndicat ou bien amoon na syndicat?
Am ngeen da ngeen est-ce que am ngeen
Amuñu ko woon.
Amuñu ko woon, waaw, loolu tamit.
Amuñu ko, mais dama ne bu dee wàllu tax wàllu Macky Sall ak Sonko. Waa Sonko yi ñoo gën a sonn ndax boo xoolee Sénégal mairie yëpp moom Sonko moo tax ñu gën ko. Te mairie yëpp ñoo am FERA. Kon nag bu tax di am Sonko waa ko Sonko moo tax waa ko Sonko yi.
Moo dàq ay njabootam.
Ah, boo xoolee yow ay bi di waay. Kama ko yore?
Ahmed Aïdara.
Fa la bokk.
Allié Pastef la de.
Non, da ngay wax Pastef la, Sonko moo tax gars yi fal ko. Bu ragal.
Wax ci micro bi. Non, dama ne allié, mais allié la aussi.
Jeex na maam Sénégal boo def ay vote nga def ay maire Pastef, maam maire Pastef bu ëpp si Sénégal. Lu ma bu amul ne ma amul.
Ok.
Maire yi yëpp waa Pastef ñoo gaye. Ay quelques la Macky Sall gaye.
Ok, léegi Adji, xam naa sax am nga émission de comme exemple tey, pourquoi nga def le choix Comme da nga ne administration bi amatul, société bi amatul, pour waa nga def kii solaale seen outil de kii, parce que lii ñoom ñoo ko moom, su ma jumul. Yére bi.
Yére bi.
Waaw, wala da nga bëgg a jàllale seen communication.
Dama bëgg Sénégalais yi. Man li may wax ne, man li may wax, man ma waxuma ko sama intérêt personnel. Man bu leen neexee, barke Serigne Touba Mbacke, na FERA continuer, man ma toog. Man dama am yërmande si waa FERA, ndax xam naa ne nga dëkk ay Guédiawaye, Parcelles, foofu doxul gaane, nga dëkk si banlieue. Xëy di fay 100 000 francs, xam nga 100 000 francs sa bëriwul, xëy xëy ñu dàq la.
Il paraît que Ablaye su mënee ñëw jëlal ma ko.
Man foofu laa waxee.
Ok, sa famille ñu ngi lay comprendre comme nga doon joxe di dog bu mu gàcce, jékki-jékki mbiri taxaw.
Man dama am fulla. Sama papa laa teel wax loolu. Ne ko man ba may liggéey doo ma laaj. Léegi su ma amee jox, su ma amul du ma joxe. Ndax yéen ba may campagne di wax, kenn nangu ma déglu. Ngeen jàpp ne dama bañ waaj, mais waaj man bañu ma ko. Mais lii lépp gisoon naa ko.
Ñu dàq leen ci ñoom lay gën a métti.
Ah, ba sama gale man maa fay ndox, fay courant. Dina ceeb, dina courant, def lépp.
Ndeysaan.
Mais nii amatul.
Ndeysaan, mais am nga yaakaar ne dinañ leen recruter waat? Dernière question.
Maa ngi koy dégg si waxu gars yi.
Am nga ci yaakaar?
Mais man balaa ma ko gëm, man preuve.
Preuve nga bëgg.
Man waaw, man maa ngi koy dégg si waxu gars yi.
Jërëjëf.
Dégg quoi, dégg.
Jërëjëf.
Mais preuve moo tax ma gëm ko.
Jërëjëf. Ñu ngi lay jaajëfal, yal na Yàlla def ci li nga xamante ne. Et puis bu fekkee am na question boo xamante ne ñun moom nuñ bëgg a def pour ngeen ngi, bu fekkee am na question boo xamante ne nga jàpp ne c'est un peu dérapé, nga baal ma ko. Te et puis xamal ne ñu ngi seen ginnaaw, dinañ def lu ne, incha Allah rabbi, pour liñ ci mën ñu apporter ko pour ngeen liggéey.
Man li ma bëggoon tey, ma bëggoon yéen. Bu fekkee yéen da ngeen am temps. Man ñu wànd ñu man ma jàpp suur ngeen ñëw géej waaye ngeen xool géej waaye tali yi nu mu saltee. Xam nga lépp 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 nit ki mu essayé mën na jàpp damay politique. Mun naa wax politique, dama bëgg ngeen yéen preuve. Ngeen ñëw géej waaye ngeen xool tali yi nu mu saltee, tali bëri ay suuf.
Ok, incha Allah, non, loolu moom dinañ ci taxaw.
Saa boo leen paree ngeen woo ma.
Amul benn problème.
Man li may wax yëpp du dem preuve. Man du ma wax nii ay wax kese kese kese, non non.
Jërëjëf.
Am saa nga la dafa bëgg preuve.
D'accord, amul benn problème. De toute façon, ci suñu ay yeneen édition du ñàkk dañ ñëw Géejawaay comme ça bu ñu mënaa ne amee yow ak ñenn ñoo nga xamante ni si FERA la doon liggéey, ñu leeral ne même bu ñu mënee am ñi nga xamante ne ñoo féet ci ak biir administration aussi, ñu am leen pour gën a équilibré nga xamante ne si moo nekk. Mais de toute façon, nañu xam ni ñi digoon ndaw ñi xëy, ñu yëg ko ak ñu ñàkk koo yëg, ndaw ñi nee nañu dàq na leen fan di liggéey te ñu ngi ci benn. Et je pense que tey ce gouvernement, il a intérêt pour apprendre, pour jàpp ñi nga xamante ni ñoo nekk jeunes yi, rien que pour ñi nga xamante ni si moo ñàkk seen bakkan pour un projet bu ñu leen dikk, ñu génn xeexal leen, taal Auchan bi ñu waroon a liggéey, dem taal BRT bi ñu waroon a liggéey, wala dem taal TER bi ñu waroon a liggéey, dem taal université bi ñu waroon a jànge, dem taal banc public yi ñu waroon toog, yàqaate ay place publique yi ñu waroon a féexloo, taal ay bus dem dikk yoom te ci leen waroon dugg seen ay transport. Yooyu yëpp jeunes yi def ko ngir li nga xam ne moo nekk benn parti politique wala un homme politique. Tey moom mu ñëw au pouvoir, ñu foogoon ni l'espoir est permis, mais actuellement day mel dañoo jóge ci espoir dem ci li nga xamante ni si moo nekk désespoir. Et là aussi, je pense c'est un cri de cœur boo xam ne c'est tous les jeunes, du FERA donc noonu la amee pour autonome de Dakar.
Booy ñu musul, man du Macky Sall, du Sonko, amul kenn ku ma jël xeex man. Du Macky Sall, du kenn. Sonko dellu ma xeex, Macky Sall dellu ma xeex. Ñooñu seen doom ñu dem Europe toog di jàng. Booy nañu yeewu nekk ay nit. Booy nañu bëgg booy yeewu nekk ay nit. Doomu ministre yi ñu ngi Europe di jàng, ñii Europe. Man amul kenn ku ma jël xeex.
C'est normal.
Man jël laa de buy xeex sama kër laay toog teg sama njël soo di naan. Yooyu nag ma seen doom ñu ngi Europe toog ji. Man amul kenn ku ma jël xeex. Nit amul du ma jël xeex, amul benn politicien bu jël xeex. Man ñëpp nag, ñëpp laa ñëpp.
Jaru ko de, avec tout ce qui se passe 2021 2024 moom, ku politicien jaral la di xeex ci réew mi, Cheikh.
De jeunesse la woon.
Yaatal sa Erreur Le peuple sénégalais se trompe
Non, non, musul. Man amul nit moo jël xeex. Boo dee da ngay perte, après ngay teg sa ay problème, sa ay raxal ba xëy misère. Amul policier ñoo ko jarul.
Merci.
Jarul ñu ko. Yow daal téye sa carte ba tam vote nga fa ku la neex, toog toog sa kër. Boo yeewul leen,